Góor yombut moom fu mu war a dem jamono bi? Kii dox rek la dëkk, dëkk dox kese kese. Non, man mënu may understand daal booy. Yow gaat man boo xam ne du toog mukk, tànk bi comme xaj moo ko mat. Ca tàng na. Moo féex loolu lay wut. Xaaral ma def fii si kër gële. Ay tàngam tàng moo xam ne. Waay. Ah, lii moo tax kay góor yombut di nelaw rek. Toog daal rek. Ñaay. Ay waay. Sama lépp a tàngoon, lépp, lépp a tàng. Waaye mu ngi sedd ndànk-ndànk. Li moo tax kay góor yombut fu mu toog nelaw. Waaw, waaw, waaw. Man fan laa war a mën a lekkee ji mbaxal? Man fan laa war a mën a dem lekkee ji mbaxal? Ak fan laa ko war a mën a? Koor gi moom xalaatuma yegg la. Fan bu njëkk bi tàng trop, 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 trop. Koor gi bis bu jot da ngay foog bis bi gën a métti. Solution war na am de. Man est-ce que du ma dajale 30 njaayeen njaayeen rek, ku ne woor benn fan mu nekk 30 days? Waaw, sama xel ci de. 30 people yoo xam ne dañoo woor rek, ku nekk benn fan mu nekk 30 days, waaw. 30 people, 30 days. Aha, voilà. Kii nag moo ma tax a wax sama wax yépp, lii ma ci gën a ñor. Nay neex mii laa soxla woon. Yow. Yàlla dogal fu ma génne ñëw fekk ma fi góor yomb. Yes. Kaay, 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 kaay.
Yow, lan mooy sa problème?
Kaay, hey, kaay. Yow laa soxla, kaay.
Kaay ma. Yow, lan mooy sa problème?
Yow, man maa la soxla, kaay. Xam nga nuyoo sax, soo ko defee da ngay ñaanal nit ki jàmm.
Jàng looli. Ah, sama jànk bi, dangaa jàng. Jàngal, def loo mun. Suñ président bi, dëgg la, mu ngi def lu mun. Waaye xam nga angale bi lu mu wax? Mu ne development starts with you. Mooy soo bëggee réew mu jëm kanam, ci sa bopp nga ko commencé. Affaire bi ci ñun la des. Yaa ngi dégg? Olof Njaay mu ne ñaari loxo mooy takk tubéy te mooy takk sër. Affaire bi nag si ñun la. Nañ commencé woon ne fii suñu réew la, Gambie bi ñoo ko bokka. Waaye nga bëgg a xool benn nit ki rek muy def di def di def ba kañ? Soo demee daal, maa ngi fay school dafa seer. Maa ngi laa jëndal books. Gis nga books yooyu nu ma laa jëndal, du pour xar yi yéeyal ma ko si mbedd bi de. Yow laa bëgg nga toog jël books yi yéey leen, jàngal ba yéey kayit. Dégg nga lu ma laa wax? Bul bokkaat si kaa yooyu, ku la ko wax nga ne ko man suma yaay mu ne ma jànga, jànga lañ ma sant. Dégg nga? Day jàng, xam nga ñu ngi si weeri koor. Ah, su ko defee, soo demee ba am loo bugga, wala man sa papa mu ngi maa kool sax, moom dafa kool di kool di kool rek. Soo demee ba am loo bugga, ah, su ko defee su weer bu koor bi jot de, comme weeru koor yu mel nii, dama indil bidon ngi sukur, bidon ngi diwlin, su boobaa kenn du waxati dara. Dégg nga? Ngoog, te daal nii. Loolu te daal nii. Moom dafa kool di kool rek.
Xam nga nuyoo sax soo koy def, da ngay ñaanal nit ki jàmm. Waaye lu waxkat bu mag boo waxoon rek, sama diggante yow jàmm mën a gut ci am, ndaxte dafa am lu ñu seq defaguloo. Te xam nga lu ma gën a soof si yow sax, yow lan moo tax nga bàyyi yoon bi di génnee si ay Johnson? Xanaa yow yoon wi moom dañ ko def pour dox wala pour teggi moo tax ñu def ko?
Yow yaa moom.
Moom ma la de.
Déglu ma, du ma sa morom, yaa ngi may dégg. Liggéey lañ seq ñun ñaar. Mais mbedd bi may jaar ak fi may génnee, loolu du sa tuun nekk, loolu man la engagé.
Ba sa reewaange gi, da nga koy door a yëg. Xam nga fan la commencé? Ah, ba ma la santee, mu leer na le man lu ma la sant manoo ko, ñëw nga fi meew fi say meew ak tey moom mbaxana nga ñëwee. Booy.
Yow lan la, damay jug dem de.
Booy, sama liggéey bu ma la santoon, dama lay laaj ndax man nga ko yeggali wala mënoo koo yeggali, loolu laa la laaj.
Yow loolu rek, yow loolu rek, loolu kese mooy say mbir.
Da nga koo tuutil si man.
Xanaa du man ak yow si ay këyit lan signé.
Léegi kayit suñ ko signé nag.
Waxtu wen joxante daa àgg.
Waxtu wi àggagut, waaye sa naa gis liggéey bi ni muy doxee neexul ma, mën a liggéey bi lii neexul ma, doxut, avancé wut.
Rek bu avancé wul ak bu avancé, man loolu sama yoon nekku ci. Waxtu wen joxante bu àggee dinaa la jox say caabi nga téye sa kër mu jeex.
Maa la jox sama xaalis, jox la sama empty land ngir nga tabaxal ma. Lii sax nguuna sax moo ko tane. Yow ba ma la joxee ba léegi lan nga fi def laa la wax, lan lan?
Lu ma fi def?
Bis bu nekk nga indi fi ñoo xam ne xuloo xeex, xuloo xeex, sa liggéey avancé wul, aleeru.
Déglu ma, man du ma sa morom. Bu fekkee sa liggéey bii nga ma jox moo tax nga bëgg maa yeb, nga wax ma ko.
Yow sa bopp yaa ma bëgg a yeb. Yow sa bopp yaa ma bëgg a yeb. Lenn moo am.
Jàng. Hello. Waaw, loolu demal seen néeg ngeen seetaan cartoons, dégg nga? Cartoons laa wax ngeen seetaan ne, bu leen nekk foofu si YouTube bi di cuuna ko cuunaat de. Kenn du leen wax ngeen seetaan loo leen war a mën a seetaan. Hello. Waa. Noo def?
Ma jox la lan?
Sama liggéey.
Yow sa liggéey bi.
Sama liggéey la, sama liggéey.
Jëlal sab liggéey.
Ndokk.
Maçon fii Gambia amul maçon.
Loolu bu ko lijjanti. Yow doo maçon. Xam nga lu tax ma ne doo maçon? Ba nga fi ñëwee, xama meewoo be nga dëkk, xama fan nga dëkk, wax a wax a wax a wax a wax, sànc bi nii amul problème, ba ma génn xaalis bi jox la yëpp, ndek yëpp ay paccal forox.
Waat naa ko ci li may bëgg a waat. Doo am maçon bu ma dàq tabax.
Loo mën a maçon? Yow loo fi ñëw, soo fi xëyee keneen, feneen, keneen, feneen, keneen, feneen, manuma nelaw ci biir. Keneen, feneen yi bëri na ci kër gi, keneen, feneen, sa tureel bi.
Sa man, sa sànc bi sax maa ko doyal. Ndax yow su ma ñàkkee raaxum pale bii, guest house, yow la.
Loolu dafa des.
Fii la ma boro woo bëgg ma koo jox pour ma raax ko.
Man maay suma borom bopp.
Nga naan ma Ñetti néeg yi.
sama liggéey laa la jox.
Dama saf nguru
sama ñetti néeg yi moom laa yëg. Delloo ma sama alal. Moom laa yëg.
Sa kër a ngoog, jëlal sa kër.
Ndokk.
Kayit yéen xaatimante yëpp na nga ñëw indi ko, ku ci nekk ñu xam ne contrat bi dañ ne ci yow.
Su ma koy indi yàlla naa saxub genn.
Kon de di nga saxub genn.
Kon de
ni boo ko indiwut doo jot sa xaalis.
Danaa ko jot ci nii mbaa ci nële. Maa la ëpp doole ci réew mi, ëpp la xaalis. Yow xam nga ma de, bul ma yëngal nag.
De da nga naan xamante nañ.
Waaw, sama alal nag danaa ci jot. Te 2 fan laa la may. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
2 fan kese laa la may. Wax bi bu mu bari.
Léegi su ma ko indiwut?
Te làpp nga trop fan yi.
Bu dee da ngaa yaakaar ne soo ma manee danga may noq. Soo ma manee sama jabara la man. Noq ma.
Am nga man sama
Yàlla xam na ne boo ma noqee ma wax sama jabar mu noq la.
Déglu ma rek, maa la man.
Sama jabaram.
Maa la man. Sama jabar moo man sa jabar.
Man sama jabara ma man. Man la man sa jabar.
Sa jabar loolu nga foog.
Moom mi may noq guddeeg bëccëg suba ngoon. Bilaay li may def xajut ci yow.
Tey nag laa door a xam nag sa ñàkk fay bi digg, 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 digg. Yow lii moo tax sama tabax mëntu yegg. Sa jabar moo lay noq.
Man ba sa tabax àggul, man loolu lan moo sama yoon.
Yow man sama waxi tabax lu ci indi sa jabar, sa jabar di la noq guddeeg bëccëg.
Danga may noq.
Yow loolu moo tax kay.
Danga may noq.
Sëñ bi yow dëgg.
Dinaa la indil ku la mën a noq.
War ngaa jóg sa bopp.
Da ngay ñàkk fayda ak gémmiñ gu tooy.
Nga jóg sa bopp de. De te de dund.
Nga ne?
Bul dugg ci kër gi de, kër gi bul fi dugg de. Hey, kër gi bul fi dugg.
Ñëwal laal.
Bul fi dugg. Kër gi bul fi dugg laa wax.
Ñëwal laal.
Kër gi bul fi.
Xam nga ne doo xoyantaan.
Tima. Tima. Kon yàlla naa ko yegg.